Stratégie au moins pour ngeen mën a am li ngeen bëgg aussi.
Question bi, sénégalais ya ngi koy wax, mais man damaa jàpp ni ñaar nit bu ñuy jàppante, da ngay xool ki tooñ, nga ne ko yaa tooñ. Gi nga sénégalais bu ñu bëggee njàng mu ñoŋ, mu andi dal, du ñu àtte. Mooy li may wax sànq, sénégalais yi waruñu am position de neutralité boo xam dafa far. Neutralité du far ci ki nekkul ci dëgg.
Ban posture la Sénégalais yi war a am?
Posture yi sénégalais yi war a am mooy seeni doom la ñuy jàngal. Alal ji ci réew mi seen alal la. Seen i taxe ak seen i impôt la ñuy boolee di doxal réew mi, di faj nit ñi ku feebar. Te ku ne gis na jafe-jafe yi am ci paj mi. Di jàngal xale yi pour buñ màggee mën a yor réew mi. Di tabax ay tali, di defar leneen ak leneen. Alal ji sénégalais yee ko moom. Muy loo xam dañ koo liggéey wala lu ñu lebi war koo fay. Waaw, léegi sénégalais yi duñu àtte nit ñi ci dëgg. Buñ gisee ne nguur mooy tooñ, boo fekkee ñaar ñu jàppante, da ngay xool ki nekkul ci dëgg, nga duut ko baaraam ni ko yaa nekkul ci dëgg. Bu doon ñun li ñuy wax teguñu ko fenn, ñun jàngalekat yi, bu boobaa askan wi mën nañoo joxoñ, mais askan wi ñëpp koo ci waxal ma la état moo tooñ. Waaye buñ nekkee ci suuf, buñ demee ba ca cappaandaw ba examen yi jege, ku ci nekk tiit ne sa doom na te def examen, ñu commencé naan jàngalekat yi dañ dem jàngale ji. Mais mbir mi du loolu. Booy àtte da ngay àtte ci dëgg. Nguurug Sénégal moo joxul njàng mi gëddaam, moo faalewul jàngalekat yi, joxul leen lim leen war a jox ak lim war a wàccoo ak ñoom. Kon nañ ñu jox suñuy acte, sunu carrière nañ ko bàyyi di salfaañe, nañ bàyyi sunu rappel yi ñuy téye lu yàgg buñ ñu koy fay, nañ bàyyi sunu impôt yi ñu ciy teg ba jéggi day wa. Mën naa leen a génneel ay bulletin de salaire yoo xam ne bu ma la wonoon rappel bi, ab jàngalekat bu am rappelu 2 millions, ñu dem dagg ko impôt lu mat 980 000 ci impôt kese, loo xam ne mun ñu ko expliquer ñoom.
Alors
Mais loolu mënta ko, c'est excessif.
c'est énorme.
Donc loolu moo tax ñu ni loolu dafa war a dakk.
Ne
Yéen ngeen jàpp ne dafay diviser les syndicats d'enseignants. Tey nga gis benn pàcc bi grève, beneen bi pour sax ñu àndandoog beneen pàcc boobu dañuy bañ ne ñoom bankuñu seen loxo. Tout le temps seen ay jàmbat, ñii la ñuy jàmbat, xëy na du bokk ak ñeneen ñi li ñuy jàmbat. Qu'est-ce qu'il faut aujourd'hui ak li tax état di réussir loolu ci seen biir? C'est vrai que vous êtes dispersés, woote nga bi nga wootee ak léegi mi ngi bëgg a def diir, kenn wuyu suu la. Est-ce que loolu dina am solution aussi?
Waa man li ma gëm mooy jàngalekat yi, loolu nga wax ñi ngi koy wax ni ñoom booloo bi, il faut ñu xool kan moo xam kan moo koy yàq. Ñun bu nu wootee jàngalekat yi, li ñuy bëgg mooy ñun ñëpp ñu àndandoo ci woote bi, ñu xeexandoo. Bu ko defee grève bi du yàgg sax, état bi day daal di dellu ginnaaw. Léegi nag ñun G20 déclenché nañ sunu premier plan d'action, woo nañ sunuy camarades G7 yi, àggagun ca ndax xool ndax par rapport ak li fay jot a xew, ndax ñoom daan ñu fekk ci xeex bi pour ñu àndandoo ci intérêt jàngalekat yi ak njàng meeg njàngale mi. Parce que li ñu war a soppi du rek problème mu jàngalekat yi, mais même njàng meeg njàngale mi, su fekkente ne may nañ ma ko, dinaa ci dugg tuuti pour wax yan coppite man laa gëm ak sama syndicat pour jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk aussi ci tëralinu njàng mi ñu soppi ko. Mais fi ñu toll nii tigi, li nga xam ne moom mooy situation mooy jàngalekat yi d'accord nañ pour ànd ci xeex bi ak boor bu ñu mën a féete, parce que jàngalekat dañoo gëm léegi ne doy na. C'est-à-dire que jàngalekat yi danoo sonn, jàngalekatu Sénégal danoo sonn, teg gàcca ngaalaama jàngalekat yi, kenn du ñoom. Fii ku fi man li nga man, jàngalekat yi ñoo la jàngal, jàngalekatu nasaraan ak bu daara. Ñii ñoo fi nekk, ku fi man dara ñu mënal la ko. Moo tax bi fi ab ministre taxawee bëgg ñoo attaqué ñun jàngalekat yi, ñu dem def sunu marche à Kaolack ca kanamu préfet ma nga xam moo fa nekkal président de la République. Ma ne ko: monsieur le préfet, dañoo bëgg nga ne ministre boobu nga xam ne moo ñuy traité de terroriste, ab ministre président Macky Sall. Ma ne ko nee ko ba muy am 7 at, ab jàngalekat a jàpp ci loxoom ne ko neel A, mu ne A, mu ne ko neel B, mu ne B, mu ne ko neel C, mu ne C, mu ne ko neel 1 plus 1 égale 2. Kon jàngalekat yi war na leen a jox seen gëdd, war na leen jox seen cër.
D'accord.
Kon fii ku fi man dara, jàngalekat yi ñoo la jàngal.
Oui.
Kon nag ñun war nañ ñoo jox suñu gëdd, respecté ñu, te loolu mooy tax réew mi dem.
C'est important.
Léegi nag grève yi bu ñu bëggee mu dakk, liñ seq ak ñun nañ ko respecté.
Alors maa ngi ñëw ci yow nga joxe seen ay revendications, synthétiser ko, wax ban message ngay lancer peut-être état du Sénégal. Mais laata loolu, je donne la parole à Neige. Oui, vas-y.
Voilà, man li ma ko bëgg laaj rek mooy Dame, est-ce que Dame a un problème personnel avec Serigne Mbaye Thiam?
Serigne Mbaye Thiam bi muy nekk ministre de l'éducation, effectivement doon nañ laale. Loolu moom dëgg la.
Oui.
Porté naa ko plainte ca OFNAC bi mu luubalee alalu ministère bi, parce que ministère bi nag dénkuñu ko pour muy def lu ko neex. Boo bëggee dem defaraat, maanaam réfectionné, xam nga réfectionné mooy doo def lu rëy. Ab lycée bu ndaw boo xam matuñu 300 élèves, nga dem def ca lu mat milliard pour defaraat, buñ la ko waxee sax war ngaa xam ne yaa problème. Ña ko war a saytu saytu ko, def seen rapport, ARMP teg ko ci table ji wax ni kii jalgati na. Mais kooku man am naa droit dem jël rapport ba dem jox ko OFNAC, porter ko plainte pour ñu leeral ko. Mais nag comme réew mi dafa am dossier yoo xam dañ cee teg conco, man jàpp naa ne moo tax dossier boobu kenn leeralu ko. Mais nag man awma problème ak moom. Ki ko fi wuutu bu doon man kee laa amoon, man j'ai pas un problème de personne. Man dama am problème ak ki nga xam ne mooy gérer ministère bi, su ko tegee ci yoon ma ni baax na,
C'est un problème de système.
Problème de gestion.
su amee problème de gestion yoo xam si du yoon ma taxaw dut ci baaraam.
Nga taxaw, d'accord.
Loolu laa def. Moo tax kii fi nekk nii tamit Mamadou Talla na ma doon jàppante kay, mais kun ne jàppanteeg moom am na sax ku ni ma Dame Mbodj yow même bu Yàlla yónnee woon ministre de l'éducation di nga jàppanteeg moom. Ma ne ko yow da ngaa desee xam.
Mais Dame,
Alors,
Man ci man li ma gëm mooy bis bu nu amee ministre boo xam dana taxaw fi mu war a taxaw, yërëm jàngalekat yi, jox leen seen àq ak seen yelleef, respecté leen, yéene leen ñu am dara, bu boobaa ministre boobu dañ koy may jàmm.
Oui.
mais remaniement
Mais nag ku fi nekk bëgg a ruubee duñ la may lool.
bu amoon léegi, président de la République fal le ministre de l'éducation nationale, di nga dem wala doo dem?
Non, man sama mission du loolu.
Ah non, question la rek de.
Président Macky Sall, waaw moom laa lay wax.
Waaw,
Bu fekkee da nga bëgg ma répondre par oui ou non pour bañ a def comme moom, parce que nee na moom du ni oui du ni non ci
parce que nag éducation moo la fi tax a
Ni oui ni
mandat
toog nag.
non.
bi.
Ni oui ni non.
Ma ne ko éducation moo la fi tax a toog nag.
Waaw d'accord, mais dama la bëgg wax ne la man dama jàpp ni ñii li ma gis ñu koy doxal ci njàng mi, gisuma sama bopp ci nekk ak ñoom di liggéey, parce que njàng mi tëralin wi dafa am jafe-jafe, ni ñu yore jàngalekat dafa am jafe-jafe, gis-gis bin am pour njàng mi dem ca kanam dafa am jafe-jafe. Man li ma gëm mooy instant bi problème bi du problème de personne, problème de soppi njàng mi ni mu tëddee ak tëralin njàng. Man ngeen a comprendre Mohamed, comme sànq ngeen ko waxee, sunu mag ñu baax ñi bind lu ne, sunu école bi kenn ñi mu ko fee jàngale.
Gi la de, déedéet.
Yow mën nga gëm loolu yow? Ñu ni yow ay tubaab di jéggaani di ñëw di seeti li El Hadj Malick bind, li Serigne Touba bind, ñëw di ci def ay thèse. Ñu ni suñuy doom ñun Sénégal kenn ñi mu ko fa jàngale.
D'accord.
Loolu du lu garaaw. Ñun ñu waxtaane ba ni sunu système éducatif dañ ko war a tëggaat, ndaxte suñu système éducatif bi France moo nu ko imposé. Man damay wax en français que c'est un système éducatif extraverti. Ça n'a rien à voir avec, amul dara lum laale ak sunu aada ak sunu cosaan ak sunuy diine. Ñu gëm ni diine ñu war a réformer le système, parce que nan la ñuy jàppee ni diine dañ ko war a génne ci njàng mi?
Kon da ngay prôner pour ñu réformer le système éducatif.
Mais loolu musiba la. C'est-à-dire nit nan ngay dindee diine ci nit? Nit bu fekkee dindi nga ci moom diine muy ngëm-ngëm, dara desatu fa.
Mais pour defar, bu ñu la woowoon tey, loolu nga wax yëpp sikkal ko, ndax bu ñu la woowoon tey pare nga quand même pour dem, pour liggéey pour l'intérêt du Sénégal?
D'accord.
Man jàpp naa ne réforme bi may wax man bu ñu ko defee, Fatou Abdou kun ko dénk mu dem. Kon boobaa soxlawuñ ma man.
Non, yow la ñu wax sa personne dame.
Non, man personnellement ma personne importe peu. Man li may xeex xeexuma ko pour man. Man système bi laa bëgg mu soppeeku. Bis bu ñu ko soppee kun ko mën a dox jox ni ko tëral lii nu déggoo te loolu waxtaane la de, danoo dem toog waxtaane ko ba ni njàng mi dafa war a soppeeku, ñu dugal njàng.